Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak taw bu bëri bi nga xamante ni sotteeku na fépp ci Sénégal wala sax ci gox yu ci bëri, daal dinay taw taw bu bëri. Ci lool nag ñu mën a jàpp sax ne bile taw daal dinay andi rek dégâts yu bëri, rawatina ci ndëkk bi di Ndakaaru. Ci lool nag ñu daal di nemmeeku yenn ci ay gox yoo xamante ni mu ngi nekk foofa ca diwaanu Ndakaaru, daal dinay taa ba nga xamante ni sax kenn mënul dem, kenn mënul dikk, daal di bloqué ay activités yu bëree bëri ci yenn sax ci ay koñ, kenn mënul génn ndax lii di taataa ndox bi. Waaye nag leneen luñ ci nemmeeku, li nga xamante ni sax moom moo di autoroute bi nga xamante ne moo nekk foofa sax ca Patte d'Oie, taliba nag daal dinay xar, daal di am sax ab dajjeeku bu yaatu lool. Lool nag daal di sax andi ab gàllankoor ci dem beek dikk bi. Mu mel ni nag ndox mi bëriwaay bi nga xamante ni sax daal dina koy bëri jur na dégâts ci fi nga xamante ne moom moo di yenn ci ay gox yu nekk fii ci Sénégal, rawatina foofa sax ci diwaanu Ndakaaru. Waaye feneen foo xamante ni sax lii di taw bi rek daal dina fay jur rek jëye, muy foofa ca diwaanu Thiès, ca Cité Senghor. Loolu nag gannaaw taw bu bëri bi nga xamante ni sax daal dina koy taw foofa, ab sax sorol moom moo daal di daanu rek ba tax sax ab benn waay, moom sax ñu mën a jàpp ne ab jàngalekatu alxuraan la, ak kii di doomam bu jigéen daal di ñàkk seen bakkan ci loolu nga xamante ni jot na xew foofa ca diwaanu Thiès, Cité Senghor. Waaye tamit ñu nemmee ko fa ay nit yu bëri yoo xamante ni daal di nañuy am ab gaañu gaañu ba ñu daal di leen di sax rawale foofa ca l'hôpital. Ci leneen la ñuy wax, dossier ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni jamono ji nag mën nañ wax ne il est dans de sales draps, ndax kat yenn ci ay vidéo yoo xamante ni ak ci sax ay audio yu ñu daal di rek fësal ak sax jëm ci li nga xamante ne moom moo ko daal di jotale woon ak seen ndaw su jigéen. Mu mel ni nag coow la mu ngay wëy ba léegi rek, ndax kat ku ci nekk rek mu ngi ci yëy yàbbi. Waaye nag ñenn ñi bu ñu nekkee rek ci li nga xamante ne moom moo di internet bi di ko wili pande, di ko yàq, di dal ci kawam, di wax sax taxawaay bi nga xamante ni nekke woon na ko ak ñi nga xamante ne moom moo di taalibe mi. Ñuy wax sax ne dara amu ci, waaye nag am na ñoo xamante ni daal dinañuy jóg rek ngir défendre ko, di wax ne sax mbir mi ab erreur rek la, ndax récemment gis nañu ñenn ñoo xamante ni sax ay sëriñ lañ nekk fii ci Sénégal, daal di génn rek amal ay vidéo di défendre rek ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou, waaye tamit di artu ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di fësal rek li ni mel, di wax sax naan nañuy suturaal rek ñi nga xamante ne moom moo di doomu aadama yi. Keneen daal dinay génn rek daal di addu sax ci li nga xamante ne moom moo di coowal kii di Serigne Modou Lo Ngabou. Moom nag mu daal di wax rek ci li jëm sax ci audio yi nga xamante ni daal dinañ koy wax jëm ci lu toll ci 700 audio. Waaye nag moom ab taxaw seetlu rek la def ci audio yooyu sax nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy fësal bu baax, ndax moom kat lenn rek lay laajte naan ana réponse yi nga xamante ni sax am na ci yile 700 audio yi nga xamante ni ñu ngi koy fësal rek di ko wax ak yenn ci ay vidéo. Mu jàpp ne sax ne lii rek ab pexe la boo xamante ni mën na dal ku nekk, waaye tamit nekk natt boo xamante ni waruñu cee jaaree sax di juger rek ñi nga xamante ne moom moo di nit ñi, di sàkkuwaat bu baax a baax ñu dal di am rek li nga xamante ni sax moom moo di ab sutura ci doomu aadama ak sax li nga xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax fii ci Sénégal mu jëm ci wàllum yàqante. Ndax kat boo xoolee sax taxaw seetlu bi nga xamante ni moom mi génn daal di koy def jëm na rek ci li nga xamante ni mooy ñàkkum sutura gi nga xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax ci Sénégal, dem ci sax bay wax naan ana lu baax li nga xamante ni kii di Serigne Modou Lo Ngabou doon na ko def ak sax doon na ko jëflanteeg yile taalibe. Waaye nag dafa daal di nemmeeku rek ne Sénégal fii ak defoo erreur rek du ñu fësal rek yu bon yi nga xamante ni moom ngay def. Lépp loo defoon ci lu baax rek dañ koy fàtte, dañ koy fàtte bu baax a baax. Loolu nag nekk loo xamante ni ay kaddu yu mu yëkkati la rek di défendre ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Mu jàpp ne sax erreur la rek te mën naa dal ku ne, waaye dañuy des rek ci loolu ba tey ak sax taalibe yi nga xamante ni gannaaw mbir mi am na daal dinañuy rek seet si ki nga xamante ni sax moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Ñu mën a jàpp ne sax loolu moom mooy sorteem bu njëkk rek gannaaw scandale bi. Taalibe yooyu nag daal di apporter rek seen soutien, di wax sax ne dara mënul changer seen nekkin ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Ñuy réitéré waat bu baax a baax engagement bi nga xamante ni amoon nañ ko ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne.
Modou Lo Ngabou, waaye tamit pare rek ngir taxawu ko bu baax a baax ci moment yu difficile yi nga xamante ni mu ngi koy traversé jamono ji. Waaye nag kii di Abba No Stress tamit daal di génn rek addu ci li ni mel, di xamle sax ne kii di Serigne Modou Lo Ngabou nitu Yàlla la te kit ku dëggu la. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko moom tamit di apporter rek soutien bi, jàpp ne sax ne lii erreur la rek te mën na dal ku nekk. Waaye tamit ba fa muy mujj sax moom Serigne Modou Lo Ngabou dina nekkat ci jàmm bu baax, dinañu fàtte li nga xamante ni sax nekk na ab erreur boo xamante ni rek moom moo dal di am rek ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di xale bu jigéen bi. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni ñenn sax daal dinañ koy yëkkati jëm rek ci scandale bi nga xamante ni mën nañ wax ne moom moo daal di am rek ci digg kii di Serigne Modou Lo Ngabou ak soxna si. Leneen lu ñuy waxtaane, ñenn ñi sax naan ëpp baax na ci laax bu tàng. Loolu nekk ay commentaires yoo xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ni kii di Ousmane Sonko bañoon na jël micro ñii di waa RTS. Mu mel ni nag ñii di waa RTS am na ab journal télévisé bu ñu doon amal. Loolu nag bokk na rek ci daal di rek annoncé élément li nga xamante ni sax moom moo di campagne bu Ousmane Sonko. Waaye tamit ñu gis sax ca élément ba mbooloo ma nañu toppee rek ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni sax campagne ba ñii di RTS daal dinañ koy génne rek ci seen journal. Mu nekk ab élément boo xamante ni sax daal dinay jàll, waaye nag yenn ci ay commentaires yoo xamante ni nemmeeku nañ ko, ñu jàpp ne sax réaction bi nga xamante ni Sonko daal dina koy am jëmmal ko rek ci micro RTS boobu nga xamante ni bañoon na gàddu ko. Looloo tax sax ba waa RTS rek daal di defaat machine arrière, xoolaat bu baax a baax seen taxawaay, tax sax ñuy couvrir rek yenn ci ay kii manifestation yi nga xamante ni ñii di waa opposition bi daal dinañ koy amal, rawatina sax seen journal télévisé bi nga xamante ni jot nañu jàllale élément Ousmane Sonko boobu noonu. Ñii sax di wax naan ëpp baax na ci laax bu tàng, ndax kat réaction boobu moom moo jur sax ba waa RTS daal di teg élément Ousmane Sonko bi. Ci keneen la ñuy wax muy Queen Biz. Moom nag ku ne xam na ne daal dinay soobu ci politique bi bu baax a baax. Jamono ji nag mu ngi nekk rek ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, chaque jour rek ak vidéo bi nga xamante ni sax mu ngi koy publier rek di wax sax ci taxawaayam ak sax engagement bi nga xamante ni am na ko au sein de l'opposition. Waaye nag récemment sortie bi nga xamante ni mujj na koo def, dafa daal di wane rek ab këyit boo xam ne sax mu ngi tukkee rek ci waa impôt et domaine. Loolu nag bokk na rek ci daal di koy wax sax ne dafa war a fay impôt rek lu toll ci 41 millions ci suñu koppar. Waaye nag moom Queen Biz dafa daal di mer ba futt lool, jëm sax ci di wax naan amul société, amul entreprise, kon nan lañ ko mën a faylooye li nga xamante ne moom moo di 41 millions. Loolu nag bokk na sax ci di wax rek naan am na ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, ñoom ñoo war a fay koppar gi ni toll. Kon nag moom mi nga xamante ni politique rek lay def, yorul société, yorul entreprise, naka la ñu mën a daal di ande rek ab bataaxal boo xamante ni dafay wane ne sax ne moom dafa war a fay impôt rek lu toll ci 41 millions. Ci coowal ki nga xamante ne moom moo di Thiaba, nekk doom ci kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, moom la ñuy waxtaane. Mu mel ni nag gannaaw sortie yi nga xamante ni def na ko ak sax bi nga xamante ni kii di yaayam daal dina koy def ba daal di sax plainte rek ñi nga xamante ne moom moo di waa Walfadjri ak ki nga xamante ni moom moo di doom ji ak Ousmane Tounkara. Ci loolu nag mu mel ni coow la mu ngay woy ba léegi, ndax kii di Gabriel Kane daal dinay génn rek défendre ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Loolu nag muy xamle sax ne amul benn yaay boo xamante ni dafay daal di bañ doomam rek. Mu jàpp ne sax ne xale bi dañ ko daal di exploiter rek. Loolu sax di nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Gabriel Kane daal dina koy yëkkati jëmmal ko rek ci coow li nga xamante ni moom moo daal di dox rek ci diggante Thiaba ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Muy jàpp ne sax ne moom daal dinay delloo xale bi rek ki nga xamante ni moom moo di yaay ji. Kii di animatrice Ndeye Ndack moom la ñuy jeexale gannaaw vidéo bi nga xamante ni daal dina koy publier. Loolu nag di fësal rek statut célibataire bi nga xamante ni moom la nekk. Ndeye Ndack nag ay kaddu yi nga xamante ni sax yëkkati na ko, muy xamle sax ne mu mel ni sax dafa daal di am rek faru rab. Looloo tax sax ba moom mënul sëy ba léegi, def ab vidéo rek di wax sax naan dafay demander divorce rek ki nga xamante ne moom moo di faru rab bi, ndax dafa jàpp ne sax ne moom moo ko daal di téye rek ba jamono ji mënul am jëkkër. Mu mel ni sax loolu nekk na loo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy joytu rek ci ñi nga xamante ni sax dañoo daal di célèbre lool, dañuy daal di nemmeeku ne mu du ñu am sax li nga xamante ne moom moo di borom kër. Waaye nag kii di Ndeye Ndack daal dinay am audace rek publier ab vidéo di fësal sax statut célibataire bi nga xamante ni moom la nekk. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li leen leen loon seen actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.